Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci Jàmbaar News, nuyu nañ leen, am kontaan ak mbégte comme ni ñu leen koy defalee saa su ne. Yaakaar naa ne en route vers le 4 mai lañ ko mën a waxee, muy deuxième tour bi nga xamante ne mooy CLAF bi. CLAF bi nag, ku ne xam na ni am na ay xale yoo xamante ne bokkoon nañu ci naam, mais am na ay xale yoo xamante ne ba tey ñu ngi ciy continuer di compétir, ku mel ni Sey Jàmbaar. Yaakaar naa ne deuxième tour bi mu ngi ci war a bëre ak ki nga xamante ne mooy Mamor bu Faas. Mamor bu Faas ci défaite la jógee, maanaam Eumeu Junior moo ko daan, moom mu jógee ci match nul, yaakaar naa diggantam ak Bébé Talla.
Bébé Talla.
Yaakaar naa ne ñoom ñaar ñëpp fi mu toll nii wuure la, ku jógee ci défaite ak ku jógee ci match nul. Ñu nekk ci wàccaay bi. Sey Jàmbaar, jàmbaar gépp ñu ngi ko jël encadré ko, fas yéene gunge ko ci bis bi nga xamante ne ca la jëm. Léegi ñu nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yi, su ko defee ñu wel waxtaan bi, préparation bi, dayo bis bi. Ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Baye Djili, di nuyu mbokk internet Jàmbaar News yëpp, di nuyu fi ma fekk ni muy waa Jàmbaar. Xam nga, di nuyu sama coach yi yëpp, coach Soko, coach Lada, sama papa Sow, di nuyu sama coéquipier yi aussi. Maa ngi nuyu Sam, di nuyu Bisap, xam nga, di nuyu ñëpp rek, di nuyu waa Parcelles 1 ba 26. Di nuyu waa Tëngéej, xam nga, waa village, waa Fandène, maa ngi leen nuyu, di nuyu waa Bargny, waa Pikine, waa Yëmbal, waa Fass Mbao. Di nuyu sama papa, di nuyu sama yaay, di nuyu sama ndiyaay nag, tonton Mandiaye Meng laahi. Di nuyu aussi Aziz borom Sekera. Maa ngi koy nuyu baax. Jaajëf.
Kalaaf bi amoo ci mbégteel par rapport bi ngay dugg, adversaire yi nga waroon dajeel dem ba ci digg bi ñu changé yeneen adversaire bi, amoo ci benn mbetteel?
Si, am naa si mbetteel parce que jàppoon naa ne ñi ma signaloo ñoom ñooy continuer quoi, mais dem nañu aussi am ko blessé rek, après classe bi commencé changer, am ñuy dugg di génn, am ñuy dugg di génn quoi. Mais man su logique bu ma nekk rek mooy kalaaf la te trois combats laa war a bëre. Et peu importe adversaire, man damaa jàpp ne dama war a bëre quoi.
Adversaire bi ñu changé, xel demul nga woo paa bi wala wooy ñenn ci staff bi ne leen combat bi est-ce que duñu xoolaat nuñ ci mën a génnee yu mel noonu, parce que adversaire yi ñu yaakaaroon ni ay adversaire potentiel u Sey Jàmbaar lañ, génn nañ.
Non, man saa yu ñu changé rek, man dañ may informer rek, man damay nekk si li ma nekk, dañ may xëy rek ne ma diw génn na, diw moo dugg. Mais man nekkul man maay décider quoi, man dem bëri ji rek laa, man dama am staff. Xam nga, sama papa, sama manager, sama grand yi may topp sama ginnaaw yëpp, xam nga, ñoom ñooy décider, man dem bëre rek laa si am quoi. Waaw.
Mu desee yaakaar naa deuxième journée yaa ngi fas yéene bëre ak
Mamor bu Fass.
Mamor bu Faas. Te ku ne xam ne ni Mamor bu Faas ndaanaan la, moo la jiitu ci làmb, def ay preuve am, donte combat bi weesu da ko ñàkk, te daa fas yéene ñëw rectifier erreur bi. Ku la ëpp expérience jiitu la ci làmb, nga war a bëre ak moom, nan nga fas yéene aborder combat?
Waaw, moom su ma ëppee expérience, man maa ngi nekk ak ñu ko ëpp expérience. Moom su ma ëppee expérience, man maa ngi nekk ak ñu ko ëpp expérience. Kon man expérience nekkul lu may tiit, nekkul lu may jooy quoi. Damay ñëw rek, li ma samay coach si teg, samay papa digal ma ko, ma ñëw def ko, incha Allah rabbi. Nee naa la combat bi, luñ ma digal rek ma def ko. Buñ ma waxee demal songu daan, demal gëmm songu ko sax, ma dem gëmm songu ko. Sama papa sax wax na ma ni ma koy daanee bu yàgg, incha Allah, te ab bi sifflé ma jëli ko.
Nga jëlee ko fi.
Incha Allah.
Gis nga diggante ma combat bi mujj moo Eumeu Junior. façon bëre bi mu bëre.
Loolu dese la, loolu Loolu dese la, loolu bëre boobu baaxul. Bëre boobu baaxul, loolu dese la.
Dese la.
Bëre boobu mënuma daan, incha Allah.
Ak bëre bu intense bu tar bi mu indi.
Ah, loolu man xale bu ndaw laa, te doolee xale ak doolee mag bokkul quoi. Franc Ndiago.
Tous.
Nan la demee?
Xeex wala bëre yéen ñaar?
Non, xeex bëre, bëre xeex.
Franc Te nga bàyyi Mamor ah.
Waaw.
Xeex wala bëre?
Bëre xeex, xeex bëre yëpp.
Mamor bu la woowee ci xeex.
Si lu ma woo mu wuyu ko, man du ma xaar.
Non, est-ce que yow mun nga xeex ak Est-ce que mun nga xeex ak Mamor?
Non, du ma xaar sax mooy woo si dara. Waa du soufflé, man maay xale, man maa ko dem jëli.
Mamor daa pànk de, Mamor daa pànk de.
Waa du soufflé, du ma xaar mooy woo ci dara, man maay dem jëli li ma moom, incha Allahu rabbi. Non, moom sant ma ko dara, man dama lu xam nga lu ma ko sant, mu ñëw def présence physique, arbitre nañu pare nga, pare nga rek, parce que man maay xale, man maa war a def lépp quoi.
Ci wàllu mobilisation, loolu lañ mën a xaar ci Sey Jàmbaar, ndax dégg nañ sax ki nga xamante ne mooy promoteur yi mu teg ci benn ku jël calaf bi, macha Allah, cadeau boo xamante ne cadeau boobu ku ci nekk war naa mën a tax nga jël sa bakkan teg ci calaf bi.
moom ngay rêvé quoi. Dëgg la, dëgg la. Man nag sama rêve ci poule bi du sax ay daan Bébé Talla wala daan ay Eumeu Junior kii Mamor yi, mooy jël première si calaf bi, dem bëre ji final, dem daan ko.
Non, mais jël première faw nga daan ñooñu, ndax mënoo jël première.
Non, dama leen daan incha Allah. Déggoo li ma la xanaa, maanaam instant yi man sama focus, maa ngi focus si loolu, mais man maa ngi si wàccaay bu baax a baax a baax.
Mamor bu Faas moom, balaa ngaa génn ci moom di nga wax lu leer.
Ah, kon nag dinaa génn si moom, loolu dinaa wax lu leer, kon ndax incha Allah dinaa génn si moom. Moom Mamor dafa naan ay doom, Mamor mag la, naan ay doom ba toll nu ko neex ñëw te moom lu mu gën a dis rek gën ma arrangé, parce que fii ñi fi nekk ñoo ko dàq bëri, ñoo ko ëpp doole. Ku am sàmmi booy fajaar, ku am Garga 2, am ñoom Franc, Modou Lo, ñoom Laye Pythagore fii nii, ñoom Gora Sock, Petit Lo, duñ la may dara fii, ñooñu ñoo ëpp doole kële.
Kon daa naan doom.
Te ñooñu mun naa leen maîtriser bëri.
Daa naan doom.
Non, daan naan ay doom kay.
Yow ku naan doom boo gisee di nga ko xàmmee.
Si, ñun nag ay sportif lañ.
Te di ko wax ni loolu jaru ko bari say jàmbaar warul tax.
Lan la moom fan nga yow lan moo feeñ ci moom ba nga ne daa naan doom, ban preuve?
Non, bi ñuy def face to face keroog dafa bàkku rek ñëw toog commencé ñu jox ko woote rek muy xeexat di tufli micro bi yëpp di sonn di fat.
Waaw.
Man dama la xalaat mu dee foofu sax ndax sonn bi mu sonn.
Yow naanoo, yow xëxët nga tamit ci tuus bi.
Xool leen amee mbokk internet nañ xool sama kanam, nit ku am naanee doom moom dinañ ko xàmmee. Loolu doom yooyu baaxul, ay 15 jours la naan yoo xam ne yow bi mu bëree ak Eumeu Junior yàggul boobu ak léegi 15 jours la mat, bi mu fi ñëwee mënu fi toll noonu, te lu mu gën a diis rek gën maa arrangé.
Mais ngay bëreeg mbër nga koy sous-estimer di ko tuutal yu mel noonu.
Non, suuf si ma ko de, non, waaye dafa naan ay doom mais na nekkul ci mais Mamor nekkul ci dara, nekkul ci dara, nekkul ci dara.
Ah déet, li nga wax ni daa naan ay doom, nekkul ci dara, entraîné na tuus na tuuti di xëxët.
Sous-estimé ma ko mais loolu moo am, loolu mooy réalité quoi, nekkul ci dara.
Combat bi passé yaakaar naa ñu baree bare ci wàllu làmb dañ ne gisuñu Sey Jàmbaar bi ñu bëggoon gis. Muy Sey Jàmbaar boo xam ne day ñëw xeex dem bëre ji woon, mais Sey Jàmbaar keroog sa combat bi ñu baree bare dañ ne booy bi li mu dese bari na. Est-ce que mun ngaa ñëw fii wane ni gars yi combat bi passé dafa am nu mu demee woon, mais combat bii damay gën a confirmer?
Non, combat yi passé sax boo xoolee man maa nekkoon di def lépp, bu dee bëre maay bëre, bu dee xeex maay xeex. Ma dem ba si biir combat bi blessure dam ma ci, moo tax risque yi bëri mënu ma koon jël, mais maa doon bëre, maa doon attaqué, maa doon def lépp.
Blessure daa dab ci biir combat.
Waaw, noonu la demee, mais loolu xam nga instant sant yàlla.
Blessure lan la woon?
Non, instant sant yàlla, loolu jeex na, ñu ngi nii ci focus le 4 mai. Le 4 incha allah dinañ gis sëy bu bees tax.
Booy buñ bëriwul rek ne dañoo am blessure, dara dal la woon.
Waaw, yàlla baax na, mais xam nga man, xam nga nit ki booy wax loo xam ne nii rek, man li may wax nii, man ñi ma encadré ñoo ma gën a xam fuuf, te ku seetaan làmb di nga xam loolu noonu. Mais dinañ jëm si le 4 mai rek, liñ pertoon fee lépp wala liñ raté woon fee yëpp ñu ñëw trouvé ko fii incha allah.
Lan nga koy wax sa adversaire?
Mamor, li ma lay wax bariwul, na bëgg nga dëggal sa bopp, boo xeexee ma duma la, boo bëree ma daan la. Yow ñëwoon rek dëggal sa bopp, loolu laa la sant.
Ah, bu dëggalee boppam.
Waaw. Non, bu dëggalee boppam mu gaaw, bu dëggalee boppam mu gaaw. Combat bi incha allahu rabbi. Déggoo li ma la xanaa yox la jëli ko la amul.
Keroog bi ngeen di déewante yéen ñaar ci fës fës bi, lu ngeen doon waxante? Yéen a ngi déewante ci suuf di weccante ay kan.
Non, daf ma doon wax, mais moom xam nga moom sama papa la ci làmb, du ma nekk foofu di benn benn la rek moom.
Non, bàyyi li ngay def, Mamor magu la nag, magu la, dalaa njëkk a bëre rek.
Non, moom mag fuuf. Wallahi, waaye est-ce que maasewul ak sama papa? Non, ay Modou Lo yi maguñu kon moom Mamor bu Faas, Mamor dafa yàgg.
Mamor
Archaïque la kooku, jamonoy yu ngeen xamul la, dafa yàgg de. Mais man du ma nekk foofu di benn lante moom ñaar, dama ko jox cër rek, xam ne làmb mooy moom.
seetaan nga combat am?
Waaye seetaanu ma combat am, ay combat am laa seetaan.
Yan ak yan nga seetaan?
Seetaan naa mook Eumeu Junior bi, seetaan naa mook jeegu xaw ma nan, seetaan naa mook Cheikh Super Jamono.
Seetaan nga yi mu daanee ak yi mu daanoo? Moom Cheikh Super Diamono.
Waaw, seetaan naa ko, xam nga, seetaan naa mook Siteu bu Saloum, seetaan naa mook kële kii bu waalo, caat bu waalo, seetaan naa ay plus de 10 combats am quoi.
Waaw waaw. Di combat yi nga seetaan yëpp, yi mu daan ak yi mu daanu, yan nga ci gis, loo ci gis, loo jàngat ci moom?
Ak yi mu daan, waaw. Non, moom jàmbaar la quoi, bu dee li mu doon bëri laa la wax, bàyyi ko, combat bi du yàgg, bu dee peut-être nag mu ñëw changé ko.
Musul changé ba combat bi passé li muy bëre moom lay bëre.
Waaw, kon kay jeex na, kon jeex na, kon kay yéen xam nga laa leen wax, yéen mbokk internet yi waa Jàmbaar News, bu arbitre bi buñ dugg see rek tal leen déclenché, parce que bu arbitre ne pare nga, pare nga moom dama ko fay jëlee incha allah. Waaw, yéen kay bu leen action yi raw rek tel leen a pare.
Macha Allah, am na solo. Macha Allah, am na solo.
Message bu ndaw rek.
Sa papa ñëw na de. Moom it combat bi passé, joxal sa papa micro bi.
Waaw, sama
Sa papa ñëw na. Combat bi passé dafa bëre ak xale, combat xale, match nul. Ñu bari ne doomu roi bi match nul na. Liñ doon xaar ci moom gisuñu ko, te Modou carrière làmbam musu cee match nul wala.
Ah non, làmb nag moom li may wax chaque fois rek, victoire moo ci am, match nul ak défaite. Nañ yàlla musal ci défaite, mais comme sometimes du mën a ñàkk ci mbër. Mais xale la dugg ci claf, faaw mu demee expérience, xam nga du ñëw di saax saaxi combat ak yooyu. Du benn combat du ñaar, moo tax faaw nga boole ci expérience quoi, xam nga. Moo tax na loolu defe naa jàng na ci lu bari bari. Ñu ngi koy ñaanal daal ko incha allah combat bi jëm le 4, yàlla may ko ci ndam bu sedd guy. Wax yëpp ñu jàppale ko te ñaanal ko moom it incha allah quoi.
Adversaire bi moom ki muy bëree Mamor tëb na ko, moom ci yow la jëm si. Nee na ko moom bu la neexee sax no woo sa papa bu ñëw.
Mais na xaar ba génn ci lii ba pare balaa ngaa wax leneen.
Di la
Non, xam nga xale la vraiment te bëgg na lu muy def, macha allah mën na ko tamit. Dañ koy ñaan rek incha allah ne ci ginnaawam yàlla may ko ndam incha allah, loolu lañ koy ñaanal bu soobee yàlla.
Kaddu yi nga koy yebee yan kaddu lay doon? Parce que daa mel ni booy dañuy bëree doomu roi la nag doomu.
Non, dañ koy yebee moom, xam nga kenn du dem guerre di yóbbu sa ngànnaay, mais soññaat rek, xam nañ mu ngi ci liggéey, mu gën a jàpp rek, parce que loolu rek moom mooy fay quoi vraiment.
Di.
Te gis nañ ni mu ngi ci bu baax a baax a baax, dañ koy ñaan rek, ay ñaan lañ koy defal, yàlla may ko ndam incha allah, fi mu jëm yàlla yombal ko incha allah.
Mamor loo koy wax? Mu ngi lay xool, Mamor bu Faas adversaire.
Non, amul bu ko wax, dañ koy bàyyi sëy rek, bu ko
waaw
Ah ah, macha Allah, am na solo, jërëjëf, am na solo.
sëy fajee ba pare après encouragé ko incha allah bu soobee yàlla. Merci.
Sëy, ñu lay jaajëfal,
Bi sama goog ak gaal bi bul fi siñ de.
waaw, noonu la demee waaw.
jaajëf.